Ma bëgg a wax mooy Kër Suntu, Sotokoy, Kër Babou Ngone, Kër Omar Sabali, Kër Seet, seen jafe-jafe xam nañu ko. Te man mii di wax ak yéen, Yàlla xam na ne taxaw tey Kër Seet, jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom, sama jom mayuma ko. Su ma doon jóg campagne tey di dem Kër Seet, dina xoolaat sama taxawaay bu baax a baax pour man faa dem. Parce que tey Kër Seet, muy mairie Porokhane, muy état du Sénégal, muy conseil départemental, muy tous les responsables politiques du département de Nioro, à commencer par le président Assemblée nationale, monsieur Moustapha Niass, muy doomi Nioro, ñëpp, bépp responsable politique bu dëkk Nioro na xam ne Kër Suntu, Sotokoy, tund woowu ma lim sànq, ci département bi lañ dëkk. Dafa ñaaw tey ñooñu pour ñu ñëw Porokhane, ngoo xam ne motul 4 kilomètres, dañuy dem ba Nioro doog a transité mën a ñëw Porokhane, loo xam ne dinañ def 12 kilomètres pour ñëw ci fi nga xam ne seen ko juddu fa lañ koy toppatooyee, seen dispensaire bu gën a ma fa la nekk. Dafa ñaaw tey ci jamono ji ñuy toll ci Sénégal. Dafa ñaaw tey Kër Seet, Kër Suntu, tund woowu yëmmalim, Sotokoy, Kër Omar Sabali, Kër Babou Ngone, boo fay bàyyi ko war a dem Nioro, nga xam ne matul 4 kilomètres, da am na xur woo xam ne kenn mënu fa jaar. Te ñun ñëpp, nit ñi ñëpp, Sénégal mu ngi koy seetaan, autorité yaa ngi koy seetaan. Waaye jàpp naa ne bëgg naa lii toq ci nopp président de la République, mu toq ci nopp yi président Assemblée nationale. Nga xam ne tey Moustapha Niass, président Moustapha, moom le département di Nioro di sago. Loolu mooy doléance bu gën a métti tey ci biir Porokhane. Ci loolu man Mamadou Ba, ci seeni kanam maa ngi déclaré sama candidature pour élection locale yii di ñëw pour nekk maire commune bu Porokhane. Sama candidature maa ngi koy déclaré ci samay biir mbokk. Sama candidature maa ngi koy déclaré ci samay biiru xarit. Sama candidature maa ngi koy déclaré sama kanamu nawle. Ci sama ngor laa ko teg, ci sama jom laa ko teg. Kenn du tàgg boppam, waaye xam naa ne attan naa ko.